Ak colonel gendarmerie bile di Cheikh Sarr, nga xam ne nag placé nañ ko mandat de dépôt tey jii ci alxames ji, kaso lay fanaan yi. Juge bu troisième cabinet François Jean-Paul Diop moo ko daal di déglu ci mbirum escroquerie foncière mi nga xam si nag tuddoon nañ ci homme d'affaires bile di Dora Gueye. Moom Dora Gueye sax jotoon nañ ko ci tëj laata kon ñu koy bàyyi, daal di koy placé sous contrôle judiciaire. Dimanche 10 fan ci weeru novembre bi ñu dëgmal ci la ñuy mujjee amal levée du corps bu kon ki fi nekkoon ministre budget ak finance Mamadou Moustapha Ba, bu 10 waxtu jotee ci hôpital militaire bu Wakam. Buñ ci noppee nag dinañ ko jébbal suñu borom fële ca Nioro di Rip ga nga xam si fa la fekk baax. Gannaaw ba njaal mi kon ci altine bi nu dëgmal ci lañ koy daal di nangoo ci kër famille gi nga xam ni mi ngi nekkee ci résidence Cheikh Anta Diop Cyprès Mermoz fii nii ci diwaanu Dakar. Ñu wel xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias, wax kon ci lakk gu metti gu am ci Médina, magasin bu tàkk ci rue 6. Kenn faatuwu ca, waaye nag am na lu ca yàq loo xam ni xayma gi ci xaalis toll na ci 70 million ci xaalisu CFA. Yacine Gueye.
Lakk gu metti moo amoon fële ca Médina, mu yàq fa benn salon buy jaay ay meubles. Amédée Diémé mooy gérant boutique bi.
Quand il fait chaud, damay wàcc fii jël de l'air. Maintenant, au moment yi ma wàccee noonu di jël air, ci la explosion. Dañoo toog rek dégg benn explosion de bëf, am ñu temps réagir. Mooy balaa ngaa yegg ci kaw gis xal bi, safara si di jóg, xal yi, étincelle yi di jóg. Donc comme c'est du courant, doo mën a jëme dugg ci biir.
Kenn nag ñàkku ci bakkanam, waaye gérant bi lee mu ngi xayma lañu fa ñàkk ci lu tolloog 70 ci ay millions.
Li yàqu bëri na trop trop trop, parce que boobu c'est haut de gamme yi ci kaw lañ nekkoon. Donc on avait des salons qui coûtaient minimum bi nga xamante ne 2 millions 300. Du ci gën a moins cher ci kaw, c'était à 1 million 200. Chambre à coucher yi, on avait des chambres à coucher coûtaient 2 millions 500. Affaire boo ko estimé mun na dem à peu près, mun na dem ay 70 millions jëm kaw.
Sapeur yi def nañu lu tollook 2 waxtu ngir mën a fay lakk gile. Capitaine Arouna Diallo.
17h45 bi ñu yegsee avec trois suñu oto yi fay lakk, si la ñu commencé opération yi. Voilà, bâtiment bi R+2 la woon, donc mu jëloon benn magasin d'ameublement ak benn boulangerie. Donc bi ñu commencé opération yi, li yàqu si boulangerie amul yàqute. Li yàqu yëpp si magasin d'ameublement bi. Léegi bâtiment bi, ni ngeen ko gisee nii, dafa nekk bâtiment boo xam ni ce n'est plus habitable. Donc faudrait que autorités yi ñu condamné bâtiment pour éviter que nit yi mën see duggaat balaa muy indi beneen jéey.
Population yi fa nekkoon di seetaan ñu ngi ñaawlu bu baax màgget gi nga xam ne bâtiment yi nekk Médina màgget nañ ko, waaye itam di woo autorité yi ngir ñu gën a farlu bu baax ci jële fa loolu.
Jaajëf Yacine Gueye. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 5 simili.
Ak RFM, kumpa jeex na.
États-Unis d'Amérique, Donald Trump moo fa dégg daali nekkaat ca bopp réew ma. Loole nag tiital bu baax a baax waaye Sénégal yi nga xam si ñoo fa nekk, ñi ci ëpp jaare woon ci yoonu Nicaragua wi, ndax nag moom jiitu réew ma da doon artu ci campagne bi ne ñooñee ñëpp kon dina leen fa jëlee bu nekkee ca bopp réew ma. Tax nag ñoom ñile di yëglu ba ci sax di woo kilifay sénégalais ñu wax ak ñoom, ndax ne ñi yaakaar ci ñoom dafa bari ndongo ka.
Ana lan moo war a doon ëllëgu doomi Sénégal yi nekk ca Amérique te amuñu kayit gannaaw bi Donald Trump falo président de la République? Moom Trump mës di wax nag ci jamonoy campagne bi ni bu déggee daali képp koo xamante ni émigré nga biir Amérique te dëppoowoo ak sarti réew mi, daañu la delloo nag fa nga jóge woon. Tax nag ba doomi Sénégal yi jaaree ca Nicaragua te ñu jokkoo ak ñoom ci mbir mi di nëbb seenug tur ni kàddu Trump yi nag jar naa tiit.
Situation bi moom, ku nekk xam na ni dafa compliqué quoi, parce que campagne am yëpp loolu la ñu dégg muy wax. Fort possible mën na ko def, comme si mën na ko bañ a def.
Beneen doomu Sénégal boo xamante ni ca Nicaragua la daal dee jaaree, moom it nanguwul ku daal dee fësal turam, ni kàddu yi Trump yi nag ku mu tiitalul daanaka yëgoo li xew.
Es bi ñun Sénégalais yi nekk fii te jaar ci yoonu Nicaragua bi, daanaka ñun ñëpp ñoo jaaxle, ndax bu fekkee boobile politique de déportation daal dina koy jëmmal, dina doon lool lu doy waar, ndax boo xoolee lu ëpp si ñun jamono ji commencé nañoo liggéey te njaboot gi ñu bàyyi ginnaaw dañoo yaakaar si ñun.
Bu fekkente ni Donald Trump dafa daal dee taxaw ngir ŋànk nag fi mu jàppoon, loolee du ñëpp nag la mën a Concerné di gis-gisu kenn ci ñaar ñi nga xamante ni lañ ci daal dee waxal, ndax moom jàpp na ni Trump ñi nga xamante ni ñoom lay waxal moo di ñi nga xamante ni bu nu duggee Amérique ci anam gu méngoowul ak yoon, defuñu benn jéego ngir fexe tegu nag ci procédure yi war ngir am sax kayit yi mënta ñàkk.
Ñi ñu jàpp ni peut-être mën na leen a yóbbu mooy ñi nga xam ne dugg nañ ci dëkk bi ci yoon bu illégal te topp ñu seen ay case, dugaluñu seen ay kayit, defuñu dara loo xam ne lu ñu war a def la li leen yoon sant que bu ñu jaaree ci yoon boobu.
Ci njàqare gi nga xamante ni moom la doomi Sénégal yi amul kayit ci États-Unis di dund jamono ji, tax nag ñuy sàkku ci kilifay réew mi ngir ñu daal dee fexe nag ba bu leen administration bu Amérique saisiré ngir fexe ñu lëkkaloo ak ñoom ngir rapatrier leen nag. Loolee ñi ngi sàkku ci kilifay réew mi ñu daal di koy gàntal.
Peut-être ñu xool naka la ñuy def ba lëngoo, xool yan programme dañu mën a teg ba gën ñu dooleel, ba jàppale ñu ba nga xam ne dinañ mën a des fii liggéey te kenn duñu déporté. En plus ñu mën a am kayit. Donald Trump mën na baral loxoom pour ñu ñun ñëpp ñu mën a dem ci tribunal ñu àtte ñu, waaye wàllu déportation bi nag juge bi mooy xool naka la koy defee.
Tey jii nag li wér te wóor mooy paluk Donald Trump gi ca Maison Blanche daal dinay dugal nag doomi Sénégal yi nga xamante ni ñoo fa nekk te amuñu kayit ci situation d'incertitude boo xamante ni xamuñu lan mooy seenu ëllëg, rawatina ñi nga xamante ni ñoo jaaree ci yoonu Nicaragua.
Jaajëf Ndongo Ka. Ñu wax kon ci weccante lenge yi doxoon tey ci diggante Mamadou Lamine Diallo ak Innocence Ntap Ndiaye ci ngoon gi ca bopp Haut Conseil du dialogue social. Moom mi nga xam moo fa nekkoon nag wax na ak nekkinam foofee ca boobule bopp banqaas ki mu ko fa wóotu itam ak doxalinam yi nga xam ni wekk na ko kon ci juróomi ponk. Umax Mbow.
Ab soxna bu uuf njabootam mun lu muy def itam, yile kaddu la collaborateur ya woon yëkkati jëmale ko ci présidente du Haut Conseil du dialogue social ba woon. Ci bu mu jëlee kaddu nag, Innocence Ntap Ndiaye amal ab discours ci benn waxtu. Ci noonu nag la daal di ñëwaat ci lu mu jot a def ci bile bopp institution. Njiitu Haut Conseil dialogue social ba woon ñëwaat itam ci projet yi nga xamante ni amoon na ko. Ci yooyu les projets nag bokk na ci nu ñuy def ba rek jëlee fi immigration irrégulière. Ci noonu nag mu ne ki nga xamante ni moom moo ko wutu na ko téye bu baax a baax. Conseil nekkul ab institution bi nga xamante ni day yàq xaalis wala dafa bëri xaalis. Déedéet, Haut Conseil budget am bëriwul, 50 millions la jógee dem 250 millions. Jamono ji may wax ak yéen 500 millions la toll. Kon xam ngeen ne loolu bëriwul. Donc nit ñi nañu bàyyi wax ju bëri ji di communiquer ab anam bi nga xamante ni baaxul. Mu ne nag matoon mu leer laata muy jox kàddu ki nga xamante ni moom moo ko wutu. Moom Modou Lamine Dianté moom fii la fas yéene yóbbu Haut Conseil du dialogue social.
À mettre l'accent sur, premièrement,
Lu may njëkk a def mooy, wala lu ñuy njëkk a def mooy def promotion Haut Conseil dialogue social, ñu jaarale ko nag ci koñ yi, maanaam mu jege nit ñi. Ñaareel bi, ñu amal ab culture lu jëm ci wàllum dialogue social, ci dooleel nit ñi ci formation bi, tàggat leen. Ñetteel bi, ñu amal ab promotion ci secteur public bi. Ñeenteel bi, ñu amal ab plateforme bi nga xamante ni dañ fay dugal ñëpp ñi nga xamante ni dañoo bokk ci Haut Conseil, ak it plainte yi nga xamante ni day jógee ci famille acteurs yi ak yeneen ak yeneen. Juróomeel bi mooy bu mujj bi, amal ab commission bi nga xamante ni day saytu ci lu jëm ci wàllum question émergente yi, maanaam lu jëm ci exploitation pétrole bi ak gaz.
L'exploitation du pétrole et du gaz et la problématique du contenu local.
Passation de service diggante Mamadou Lamine Dianté ak Innocence Ntap Ndiaye am ci ambiance sénégalaise, ndaxte nag ay géwél ak it ñu bokk ci famille yi lee ñaari fonctionnaire ñoo doon wax di leen tàgg.
Nga ànd ak ñoom. Nga yaatal. Dëgg la de. Loo am bokk nit ñi.
Innocence Ntap Ndiaye kon Mamadou Lamine Dianté moo ko fa daal di wuutu ca bopp Haut Conseil du dialogue social. Ñu wax ci njàng mi nga xam si kon campagne bi dem na ba law fa kaye yoo xam si dañ caa gis nataalub Jomaay mooy Sonko. Ki nga xam si nag moo di jàngalekat daal di koy nemmeeku di sàkku loolee ñu daal di koy leeral ubbi ci ab l'enquête, waaye juri ndongo yi itam sàkku nan ñu daal di dindi loolu le. Moom la mbir nag amoon na fi ci nguur gi fi jóge ba ñi fi nekk ñaawlu woon ko, tey ci ñoom la amee. Kumba Sanjaan Fay.
Ab vidéo buy wër réseaux sociaux yi, ñu koy partagé, mu choqué ñu bëri. Ci couverture ay cahier ñu gis ci photo Sonko mooy Diomaye, en route vers la victoire. Souleymane Bari doon jàngalekat ci langue arabe ci école EFA, école franco-arabe publique bu Ross Béthio 2, nekk ci IEF bu Dagana. Enseignant bi couverture kay yooyu attiré attention, muy laaj naka la politique mën a duggee ci biir école yi, mu koy ñaawlu tey demandé enquête ñu def ko ci lii.
Barki démb ma ñëw école di jàngale, ma dugg sama classe CM1, ma gis ma élèves yu yore cahier yooyu. Ma ñëwaat CM2 aussi, gisaat même cahier. Ma jël cahier woo directeur ni ko cahier yii ma gis ni lii du yoon. Photo bu nu jël def ci Diomaye moo Sonko, En route vers la victoire, lii politique la. Bi nga ko wonee suñu directeur, jëlaat naa même cahier yi, filmé ko bi ñuy wax ci waxu éducation tamit, ma génneewaat ko won ko waa Sénégal yëpp. Objectif bi ñu am nag benn la, mooy képp kuy liggéey ci éducation ak koo mën a doon, lii nga jàppale ñu ba ñu xam ñan ñoo ko def, ñu génnee ko ci cirque bi.
Ñeneen ñu ñaawlu boobu lépp mbir, parents d'élèves yi. Noonu politique bi duggee ci biir l'école yi ci jamonoy campagne électorale bi. Abdoulaye Fane doon président kuréel gi ëmb parents d'élèves yi fii ci Sénégal, bëgg ñu génne kay yooyee ci l'école bi.
Liñ ci gis moom ay nataalu ay candidat ci ay élection présidentielle yi. Ñun nag la ñuy waxoon démb rek moom la ñuy waxaat tey. Élection municipale yi passé, am na ku defoon loolu te doon candidat la woon ci élection municipale yi. Nous demandons aux autorités ñu dal di dindi, génn leen ci boobu tout ce lot de matériel boo xam ne bii dafa am ay effigie ay militants wala ay responsable politique, ñu génn leen ci école bi daal.
Dafay violer lu ñuy woowee neutralité école yi mbaa manipuler ndongo yi. Lu mu ci mën a doon, ci 2019 ca Bignona, Sonko président gisoon nañu ko ci ay épreuve composition bi. Inspection d'académie bi porté woon plainte ci 2021, ñuy séddale ay cahier yu amoon photo Mame Boye Diao, maire Kolda, directeur des domaines. Préfet département bu Kolda laajoon ñu retiré yooyee cahier ci inspection d'académie bu Kolda.
Jaajëf Kumba Sanjaan Fay, jégglu kon ci lënt lënt gi am ci boobule élément. Wàllu njàng mi la ñuy des ba tey kon ak fële ca Mbour, ak école yoo xam si kon dañoo nangu te jël élèves yi nga xam si kon ay nit lan di dunde ak laago. Loolu nag sàkku nañ ci kilifa yi ñu daal di koy joyanti. Ndeye Mati Dieng.
Ñu fexe ba jàngal gone yi ànd ak laago moo war a nekk yitte bu gën a mag bu nguur gi war a am. Lu ni mel nag mooy gis-gisu Alioune Dey, moom la ñu dénk école Demain Ensemble. École la buy dalal ay gone yu laago.
Rajo bu ubbi gars, éducation inclusive, éducation inclusive Sénégal, pour moi, je le dis haut et fort, tappale la pour le public, tappale la.
Moom mi la nga xamante ne bët yi dafa muuru, mu ne li am Sénégal neexu ko benn yoon. Ay école yu mel nii dafa war a am ci koñ yëpp.
Moom boo juddoo nga ànd ak laago rek, yow daal da nga war a éloigner. C'est ce que je reproche à l'État sénégalais. 1960 la ñu am indépendance. Jusqu'à présent, nos écoles publiques là, doo ci dem ci benn nga fekk xale bu handicapé buy jàng. Xale yi dañuy jógee fii ba zone Sonatel, jógee fii ba ONCAD. Ñaata école la ñuy romb ñëw ba fii? Parce que bii moo leen di jël. Ni ngay def di former un prof d'allemand, di former un prof espagnol, doo former quelqu'un bu jàng braille wala quelqu'un bu jàng langue des signes dès le départ. Bu ñu def seen formation institut yi ñu former leen, mais duñu ko def.
International sénégalais bu Jeux olympiques bi li El Hadj Amadou Dia Ba ne moom it lu ni mel la bëgg. Moom sax daal di andil école bi jàppale bu takkoo takku.
Éducation mbirum état bi la, mbirum ñëpp la. Éducation ñëpp la war. Ñun ni ñu demee jàngi école tamit, noonu la ñu war a mënee jàngi école. Imagineel xale yi nekk fi yëpp nekkoon si mbedd mi di yalwaan. Di ko ñaanal Yàlla ñu mën ko démultiplier partout. Et puis di wax ay partenaires ñi ma xam ñëpp, dinaa leen si boole ñu mën si jàpp bu baax a baax a baax daal.
Alioune Dey, responsable bile école, di woo itam nguur gi ci ñu xool naka la ñuy def ba gone yile buñ jàngee ba noppi ñu fexe mën a jaxase ko ak askan wi, daal di liggéey te duñ ci am benn jafe-jafe. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Ndeye Mati Dieng. Njàng ak wér-gu-yaram mën nañoo ànd. Loolee nag li nu nemmeeku ci àdduna bi wërngal këpp moo di ne 537 million ci ay doomu aadama ñoom la jàngoro jëlee di diabète dal. Fii nii ci réewum Sénégal moom, 100 boo jël 9 yi ko amee daanaka amaguñu sax 45 at. Ay xeltukat seen xel màcc jëm ca wàllu woowe kon ñoo ci doon defub jàngat ni ki tey ji, waaye itam xool yan saafara la ñuy def su ko defee ñu mën a moytu li di diabète. Umu Kalsum lii.
Enquête bu njëkk bi ñu def fii ci Sénégal mi ngi wane ne 100 boo jël 3 yàq xaaj ci ay sénégalais am nañu lii di diabète. Yi les chiffres nag mën na yéeg jamono ji nit ñi nga xamante seeni at dafa weesu 45 at, ñooñee la ñuy nemmeeku ne ñoo gën a am lii di diabète. Muy wane ne rek ci 100 boo jël 8 ñi ci ay nit. Buñ sukkandikoo ci kii di Maimouna Ndour Mbaye, ndekk ki jiite centre anti diabète Marc Sankaré fële ci hôpital bu Abbas Ndao.
Nit ku stressé ku ne, boo jabetee ak boo jabetul yëpp, dafay stress, dafay yokk suukar. Loolu yëpp nag ñu bugg a waxtaan ci askan wi, waxtaan ak patient yi, di leen yëgal ne loolu yëpp mun nañ koo xeex. Nañ koy xeexee nag mooy lëkkaloo diabétique yi ci seen bopp.
Diabète nag nekk na jàngoro joo xamante ni dafa cher lool. Ñi nga xamante ni ñoo ko amee nag ñu ngi dund ay jafe-jafe. Buñ sukkandikoo ci Baye Oumar Gueye, nekk ki jiite AZAD.
Bu ñuy wax ne diabétique de type 1 bi war na dépenser lu ëpp 75 000 par mois, 912 000 par an.
Loolu lu muy tënk mooy si la war a faju, si la war a respecter régime alimentaire ak tout ce qui est comme analyse yeeg rajo yeeg ñoomin seen. Ngeen xam ne metti na lool pour li nga xamante ne loolu la ko njëg bi laaj.
Xeex lii di diabète nekk na loo xamante ni lu urgent la. Association sénégalaise bi nag nga xamante ni mooy xeex ak diabétique yi ma ngay rek tënku ci ñaaxaate bi ngir rek wàññi feebar bi.
Ci xeexum diabète boobu, li ci gën a am solo mooy sensibilisation, mooy képp ki nga xam ne yaa ngi ci dëkk bi ak foo munti toll nga am information ci affaire feebar boobu la koy indi nga mun ko daw.
Téeméer boo jël nag 75 ci ñu bokk ci association bi ñu ngi dund ci ay jafe-jafe ci wàllum prise en charge bi. Membre association bi nag ñu ngay woo 15 législature bi ñu fexe ba lii di diabète ñu daal di koy reconnaître mu nekk maladie boo xamante ni maladie sociale lay doon.
Ñu wax ci ñi lorule bu baax a baax fële nag ca bët saalumu bët gànnaaru réew mi ak nag ndox yi nga xam si moo fa wàll si woon. Njabootu ko omarien nag daal nañuy génne seen gafa lu ëpp 10 million ci xaalis CFA ba nag jox ko ministre de l'intérieur, su ko defee mu daal di koy jàppale ñooñee. Mouhamadou Abba Bayo.
Ay saaku ceeb, ay yére, ay matelas ak i ay butéelu ndox ak yeneeni xeetu dundu la famille omarienne bi daa dee dajale ngir yóbbul ko nit ñi nga xam ne dañoo loru ci débordement bu fleuve Sénégal bi. Thierno Seydou Nourou Tall mooy imaamu famille omarienne.
Jullit su ko amee lu ko dal, jullit yëpp taxaw won ne ko ñun ñoo bokk lii la dal, dina oyof si moom. Yàlla daf ñu buggal ñin ñi si def suñuy alal ñu am fu ñu jaamoo Yàlla. Su dul woon loolu lii duñ ko def. Kon Yàlla dimbali na jullit mu ngi nekk si xat-xat nga génnee ko si Yàlla, ëllëg dina la génnee si xat-xat yow mënul génnee sa bopp.
Jëwrin gu yore wàllum biir réew mi ak kaaraange bi di Jean Baptiste Tine di rafetlu bi la taxawaay.
Thierno Madani, li nag du guléet ay ñuy jonkonteeg ay jafe-jafe, mooy ndox mu bari bi nga xam ne indi na tuuti tiis ak njàqare. Yéen tamit ngeen indi seen wàll, muy wàll boo xam ne bari na, am na solo. Li ci ëpp sax du valeur monétaire bi, mais say bi ngeen def nekk benn ñëw taxawu état bi dafay wan ne ak différence bu ñu mën a am, am na loo xam ne bu ne rek sunu kanam Sénégalais yëpp dañu war a def benn àndandoo saytu loolu, régler ko ba loolu jàll, ñu soog a delluwaat ci yeneen. Ñu koy rafetlu, di leen ci gërëm bu baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla mu fay leen seen xol, yokk jàmm ci réew mi, yokk naataange ci réew mi.
Yile dundu ministère de l'intérieur dana ko yóbbu ci région yi nga xam ne dex bi dafa dugg seen biir dëkk.
Jaajëf Mamadou Abba Bayo. Ñu wax ci ñeneen ñoo xam si tam dugal nañ ci seen loxo, moo di groupement bi armateur ak industriel yi fare ci napp gi. Lu toll ci 37 million ci xaalis CFA la ñu génne ngir nag dimbalee ko ñooñee lorule ca diggante Bakel ak Matam. Nekk loo xam ni jëwriñ ji ñu dénk wàllu napp gi di docteur Fatou Diouf rafetlu na ko bu baax a baax. Ca Tëngéej la yëkkatee lay kàddu, ñu teewlu ko ak Abdou Diouf Diagne.
Ku ne réerewul ne mbir ne tey foofu fleuve bi dafa débordé ba nangu kër yi, nangu école yi, yàq liggéey bi, muy mbay mi, muy napp gi, ba population yi dañu nekk ci coono yu tar actuellement. État bi mi ngi ciy taxaw di ci jàpp bu baax, waaye itam dafay am solo population bi tamit ku nekk ñëw dans un élan de solidarité nga ñëw def ci sa wàll. GAIPES nag loolu lañ def tey jii, ñëw répondre appelu autorités yi, mais ñëw également ngir nit ak moroomam, ngir doomu aadama ak doomu aadama, ngir ñëw jàppale ñooñu. Moo tax ñu jël seen contribution indi ko teg ko ci sama loxo en tant que ministre des tutelles, ñu jox ma un chèque de 37 millions yoo xam ne c'est destiné aux populations ñi nekk Bakel, nekk aussi Matam. Muy loo xam ne dañ koy rafetlu lool torop sax, ba pare di ñaax ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci secteur bi di ci liggéey, vraiment ñu def ni GAIPES def, ak képp kuy sénégalais rek ñu lay ñaax vraiment nga ñëw jàppale population boobu. Liñ ma jox nag, incha Allah dinaa ci waxtaan ak autorités yi, orientation bu ñu wax rek ñu def ko ngir jàppale Matam, ngir ñu génn ci jafe-jafe yi ñu nekk. Encore une fois maa ngi leen di sant di leen gërëm ci turu président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mais également ci turu son premier ministre monsieur Ousmane Sonko, mais également ci turu tout le gouvernement du Sénégal.
Ñu daaneele wax nag ci dogalu bi nga xam si nguur gi dañ ko jël ne ren gerte gi kenn du ko exporté. Baykat ak producteur ya fare ca Fuladu ne boobule dogal àndunu ci. Rasiat ne ñoom ànd nañ ci, ñoo di ëmb acteurs yi nga xam si ñoo nekk ci wàll wi te féete fële ca Touba.
Am dakkandil exportation gerte gi, ñoom nag la ñuy bañ, ñoom ay bon yoo xam ne kenn du leen ko fay. Mamadou Dame Cissé.
Am na si opérateur yoo xam ne dina baax si ñoom, mooy opérateur semence, opérateur huile, mais du baax si baykat bi, parce que baykat bi lu mu ñënoon a gis.
Actuellement mooy prix bu ko neex lay jaay. Bu état taxawalee prix fixé, ñoom bu fekkee prix bi gënulul leen, daf daan permettre ñu téye seen gerte. Concurrence bi moo doon tax ñu jaay lu leen neex. Léegi nag dootu amati.
Waaye Razia di regroupement bi ëmb acteurs yi nekk ci secteur industriel ak agroalimentaire ci Touba rafetlu nañ mesure bi nga xam ne état bi jël na ko, te jàpp nañ ne lu baax la ci acteurs yi, bu ñu sukkandikoo ci seenu njiit Ousmane Diakhaté.
Gerte gi fi ñoree bariwut, ba pare bu ñoree am ñu ñëw ëpp doole, ëpp ñu xaalis, ñëw jënd ko yóbbu ko ci seen réew. Loolu nag nekkoon gàllankoor bu rëy ba tax usine yu bari tey mi CAIT mi waaw tëj na. Tey Rasiat bu dee 150 membres, mën naa ne ay 70 80 moo ci des. Kon tey bu état ñëwee nii dafay wax souveraineté alimentaire, ah daañu nag léegi dañuy tëj marché bi, gerte dootul génn, wala bala moo génn usine dañoo jël liñ ci soxla ba pare, bu desee ñu soog koo génne. Loolu du ñu def lu dul rafetlu ko.
Bi décision nag nekk na loo xam ne ab défi la ñi nga xam ne ñooy producteurs locaux yi.
Ñun Rasiat li ñuy jënd ci gerte ak li ñu mën a ci gerte moo ëpp foofu li Sonacos mën a jënd, te ñun ñi ngi fi, ñeneen ak ñeneen ay acteurs yi def yeneen transformation ñi ngi fi.
Producteurs locaux yi, rawatina ñi nekk ci Fulaadu, ñoom nag ñi ngi fàttaliku at yi weesu nga xam ne baykat yu bëri dañ leen joxoon ay bon ngir ñu fay leen seenu récolte. Nee nañu yooyu les bons ba fii ñuy waxee mësuñu leen koo fay, ba tax na mu jural leenu njàqare ci dogal wi nga xam ne état bi jël na ko ngir dakkal exportation gerte gi.
RFM Sport. Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi, Pape Malick Diaw, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Serigne Saliou Seck.
Ñu doore kook président fédération sénégalaise de football bi amaloon tukki nemmeeku ci stade Demba Diop.
Ca stade Demba Diop ni ki tey jii la ko daal di amal. Moom Augustin Senghor am mbégte nag ci li nga xam ne ni foofee la liggéey bi daal di toll, donte yaakaar na ni faaw rek ñu gën a gaawal liggéey bi, ndax date bi mu joxe woon moo di ci jeexitalu atum 2024 bi. Lu mu bëgg la bu ko defee li nga xam ne ni moom moo di amateur football fii ci Dakar ak fépp ci Sénégal mën a delluwaat ci li nga xam ne moom moo di Demba Diop, te loolu yi bëgg na ko ci atum 2025 bi. Ñu teewlu ko moom Augustin Senghor.
Nous avons pu constater que par rapport au dernier rapport, il y a eu des avancées notables à différents niveaux en ce qui concerne notamment.
Waaw, li jëm ci visite bi, jot nañu jàngat ni am na avancement bu baax par rapport ak rapport bu mujj bi ñu jotoon a am, rawatina nag ci li nga xam ne moom moo di tribune yi nga xam ni daanaka mi ngi ci jeexital. Waaye nag xam nañ ni itamit te gis nañ ni faaw rek ñu gën a yokkaat liggéey bi, rawatina ci tribune principale bi. Gannaaw nag ba nga xamee ni gérer nañu suñu retard bu baax a baax, xool nañu itamit lu ñu war a mun a def ngir liggéey bi gën a gaaw, rawatina ci gros œuvre yi ñuy wax, te itam attaqué ci boobi jamono li nga xamee ni moom moo di yeneen œuvre ya cay daal di tegu, maanaam beneen liggéey bi. Bu ko defee dana mën a permettre entreprise yi ñu gën a mën a commencer itamit seen liggéey, rawatina ci li jëm ci wàllum fourniture ak équipement bi nga xam ne war nañu ko poser. Bu ko defee dinañu mën a itamit tàmbali li nga xam ne moom moo di travaux yi jëm ci pelouse synthétique bi. Kon date bi nga xam ne fixé wu nañu ko moo di ci fin année 2024 bi, moo di décembre bi. Defe naa ni date boobu war nañ, defe naa ni date boobu lu war a mën a nekk la, te ñun ñëpp dinañu mànkoo booloo ngir ñu àgg ci lu ni mel. Bu ko defee, comme ni ñu ko waxee, fii ak saison bii di ñëw, stade bi nga xamee ni stade bu màgg la di Demba Diop dana mën a sontu. Ba ko defee, bu ko defee dina mën a dellu ci loxo yi. Bu ko defee li nga xam ne moom di public sénégalais bi, rawatina acteuru football yi ak Dakar ak Sénégal, dañ ci mën a jafandu sukkandiku ci bu baax a baax ci li jëm ci wàllum football.
Remis à disposition du public et des acteurs du football dakarois, mais aussi sénégalais.
Mu doonoon Augustin Senghor ca visite ba mu amaloon foofii ca Demba Diop, xool fan la liggéey bi toll. Ñu des ci football ba tey, wax ci Europa League bi nga xam ne jamono ji ñu ngi koy amal. Ñu jàpp ni Tottenham bu Pape Matar Sarr, kii di Galatasaray la fekkee woon, waaye nag ñoom Turquie ñoo daal di daan 3-2. Moom Pape Matar Sarr, ba jogante ba desee 24 simili ci lay daal di dugg ci boobi jongante. Ñu wax itamit li nga xam ni moom moo di Francfort mi daan Slavia Prague 1-0. Jamono ji ñuy wax ak yéen, Lazio bu Boulaye Dia moom ma ngay joganteeg FC Porto, 1-0 la ko jiital, waaye Boulaye Dia moom ma nga ca Bamba. Yeneen jogante yi am jamono ji, Ajax ma nga jiital Maccabi Tel Aviv 4-0, wala United bi nga xam ne itam ma nga jiital kii di PAOK 1-0. Dañ ci ñëw ci suñu xibaar yi ci kàllaamay français ak résultat définitif yi. Bu loolu weesoo, ñu dellu si fii ci Sénégal, wax ci beneen discipline di làmb. Gannaaw 4 at yi nga xam ne toog na ko ci boppu CNG, moom Ibrahima Sène mi ñuy woowee Bira Sène.
Daal dinay officiellement kon jox lenge yi ki nga xamee ni moom moo di Malick Ngom, gannaaw passation de service bi ñu amaloon niki tey ca Arène nationale. Ka Malick Ngom nag, ca ba ñu ko tàllalee ay micro, daal dinay delloo njukkal Alioune Sarr ma ko jiitu ak Bira Sène. Bëgg na itamit acteurs yëpp ci domaine bu nekk ñu gunge ko, bu ko defee ñu gën a mën a aj li nga xamee ni moom moo di làmb, comme ni ko ñi ko jiitu amale woon di Alioune Sarr ak Bira Sène. Moom Malick Ngom, ñu teewlu ko.
Rendre hommage au président Alioune Sarr, que ñooy naan peccum liir bu neexee yaay jaatee ci mbagg ji. 26 ans def na ko fi, marqué empreinte am. Ñun ñëpp ñu toppoon ci ginnaaw ba Yàlla dogal mission am jeex, ñu ñaanal ko mu noppalu ci jàmm ak mu am mujj bu rafet. Noonu également la ñuy remercier waale ki nga xam ne jël na relais bi ci président Alioune Sarr, muy président Bira, ba 4 ans yi nga xam ne def na ko ci làmb, am jéego yum ci def mu ñu koy jox tey ji. Ñun aussi dañuy bàyyi suñu xel ne suba dinañ ko bàyyee keneen, di ñaan rek ñu gën a bañ a gën a yées ci ñi nga xam ne ñoo ñu précédé ci développement lamb. Mais may dalal xelu ñëpp, bugguma xàmmee kan moo faroon fii ak kan moo faroon fii, lamb moo ci war a gagné. Mais ñu fàtte loolu yëpp, xool naka la ñuy booloo ñun ñëpp nekk benn pour que lamb jëm kanam. Lu ci bari ci équipe bi ñu ngi ci biir, nga xam ne ñu ngi woon ci Bira, ñu ngi woon ci équipe bu bees bi. Donc loolu quelque part dina yombalal collaboration bi, te ñu def ko ci collaboration dëgg, collaboration jub, collaboration jubal. Parce que boo toogee sa kër bañ ne la kaay jiite ñu, am na sas bu rëy boo xam ne mu ngi sa kanam. Donc am na loo xam ne awma droit décevoir ñooñu porté woon combat. Ñi nga xam ne aussi seen xel mu ngi doon xel mati ndax dina ko mën, ñooñu aussi am naa défi personnel boo xam ne war naa ko relever pour gën a dalal seen xel. Donc kontaan naa trop, di ci woo ñëpp, journaliste ku nekk ci boor bi nga ne mission bi man kese mënuma ko réussir, mais ku nekk yaa xam reporter nga, yaa xam mbër nga, manager, képp koo xam communicateur traditionnel, fàttewuma kenn. Ku ne am na loo xam ne mën nga ko ci def ci cin li pour que affaire bi togg bi ñu ko yëkkee ñëpp mën ci jëriñoo.
Mu doonoon Malick Ngom, gannaaw ba mu wuutoo ni ki tey ca Arène nationale ci boppu CNG ki nga xam ne moom moo di Bira Sène. Jeexal tàggat yaram ak basketball. Li nga xam ne moom moo di ay formateur NBA, jamono ji ñooy former ay entraîneur ak i arbitre, ba tax na sax daal dinañ cay am lu toll ci 20 yoo xam ne dañ leen daal di tànn. Seen bëgg-bëgg nag moo di ajaat bu baax a baax li nga xam ne moom moo di basket Sénégal, bu ko defee niveau ba mu amoon ci ay jamono ñu delluwaat fa. Ñu ànd jeeg Cheikh Anta Diop.
Basketball expérience di ab programme bu ñu fësal ànd ci ak waa NBA ak waa Agence française de développement. Site académie basket bu nekk fii ci CNEPS bu Thiès, ñoom la ñu jël seen entraîneurs yi, ñu xool ñu xarañ, indi leen fii ngir tàggat leen, ëllëg ñoom ñi ñu mën a tàggat ndaw ñi ci wàllu basket. Joseph Lopez nekk fii ci cette académie moo ko jiite.
Parce que basket bi tey, lu Agence française def ak NBA, que dañuy ñëw jàppale suñu entraîneurs yi ci affaire capacitation, que loolu moom benn affaire la boo xam ne que dañ ko soxla suñu dëkk. Suñu entraîneurs yi dañu soxla renforcer seen capacité yi.
Basketball bu Sénégal toll na ay jamono amoon na doole lool, ñu gis ne jamono yi xaw naa dellu ginnaaw, ba tax tàggat bi ñu jëmale ko ci ndaw ñi, ëllëg ñoom ñi de ñu am taxawaay ngir ëllëg basket bi mën a dekkiwaat fii ci réewum Sénégal ak ci Afrique.
Lii moom neex ci presse, dañuy wax dëgg, basket bi ci xale yi dañ ko xaw a fàtte, mais gis naa que ñi caa ngi def effort léegi. Il faut reconnaître les efforts sont en train d'être faits dans tout le monde. Ñëpp dañu war a bokk ci affaire du par exemple ligue rek wala fédération, ñëpp ñu nekk ci affaire xale dañ ci war a teg seen xel, seen xalaat ak seen doole ak seen kàttan pour jàppale suñu xale yi, parce que tey soo jàppale suñu xale yi, suba ñoom ñooy nekk les grands leaders du sport, muy nekk basket wala football. Léegi il faut que ñëpp toog waxtaan ci affaire xale yi.
Programme bi 2 at lay am. Ñi nga xamante ni nag tànn nañ leen ngir ñu tàggat xale yi, ñu am expérience lañu ci wàllu basket, te it seen casier judiciaire dafa war a set wecc, ndaxte ay xale lañuy tàggat. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop ak académie boobu di Seed Academy, formateur NBA yi nga xam ne kon ay entraîneur ak arbitre la ñuy daal di tàggat ngir.